Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Bés bi le jour daal nay dikk ak ñun sa pèlerinage sa duwaanu Popenguine ba de. Yëglekaay bi dañuy indil kàddu yi nga xam nii dama ne la Monseigneur André Gueye daal na koy yëkkati rek, ndax si jàmm ji nga xam ni gaa ñi woote nañ ko si réew mu Sénégal, paix ubri paix aubri ñi la ko yëglekaay bi xam le de. Gis nga Monseigneur André Gueye ne dama ne dafa jot ngir ñu soppiwaat li nga xam nii mooy comportement ngi ak mentalité yi de. Waaye gis nga moom son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg, la mu wax leer na la. Nee na gis nga dinañu àggali nag li nga xam ni moom moo di travaux sanctuaire yi de. Te gis nga moom archevêque mu Ndakaaru si boppam moo rafetlu ak i doxalinu njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama ne la si Popenguine ren bii. Waaye dama ne gis nga Popenguine ren bii, promotion de la paix et de la justice. Le Soleil quotidien dañu indil woote gi nga xam ni monseigneur Benjamin Ndiaye daal na koy woote de ngir ñu wéyal jàmm ji fii si réew mu Sénégal ak si àdduna wërngël këpp. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga Popenguine ren bii, 20,002 ci ay ndaw daal nañuy dox nag lu toll nag si 52 ci ay kilomètres yoo xam ni dama ne la gaa ñi dox nañ ko de. Gis nga moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na dina àggale nag travaux sanctuaires yi. Waaw kay waay, journal L'Info ne gis nga kàddu yi nga xam ni monseigneur Benjamin Ndiaye yëkkati na ko nag sa Popenguine ren bii, daal di koy jagleel dundin gu cher gi. Waaye dama ne pauvreté, ndóol gu métti gi, ba si paix, justice ak i politique. Waaye dama ne lii yëpp moom monseigneur Benjamin Ndiaye daal na koy yëkkati. Te gis nga moom monseigneur Benjamin Ndiaye ma ngay rafetlu doxalinu ndaw ñi, muy mag ak góor jigéen. Waaye dama ne si Popenguine ren gii, te gis nga lu soxal mbirum politique, moom monseigneur Benjamin Ndiaye lam sa yëkkati tey xam la kay mooy. Waaye dama ne gis nga politique, engagement am dëgg-dëgg dafa war a nekk li nga xam ne moom moo di service de la population de. Dama ne la gis nga nañ ko delluwaat askan wi de. Te moom monseigneur Benjamin Ndiaye ma ngay woo gouvernement bi ngir ñu jël seeni matukaay nécessaire, waaye ngir woyefal dundin gu cher gi ñi nga xam ne ñoom ñoo di njaboot gi, ndaxte dund gi cher na. Te nañu jox nopp ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi de, faaw ñu déglu leen ndax ñu mën a wax seen bëgg-bëgg. Dama ne kàddu monseigneur Benjamin Ndiaye yëpp, dama ne journal L'Info daal na koy bind rek. Journal Walf Quotidien di dikk ak ñun si nomination d'officier supérieur si biir ministère yi rek. Dama ne du sa yam, waaye gis nga anam gi nga xam ni noonee la ñu nar a séddale li nga xam ne moom moo di intrant yi de, engrais beeg ñoom seen, ngir ñu jox ko baykat. Kon kay ñoom armée bi fi mu ne nii daal la ñuy jël projet bi nag seen loxo ngir wéyal ko rek. Dama ne lépp fas yéene jaar yoon. Te gis nga engrais bi si boppam, dama ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàññi na ko de, te baykat yi si boppam ñoo ko fas yéene jëriñoo. Waaye dama ne gis nga ñoom armée bi si boppam ñoo fas yéene nag daal di caytu kan mooy baykat ak ku nekkul baykat rek. Kon kay engrais bi boo bëggee dégg dëgg, kenn du ko caxat caxatee te kenn du ko pasar pasaree de, déedéet. Si du Quotidien dañu indil na kàddu yi nga xam ni moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy yëkkati, daal di koy jagleel mbay mi. Yëgle kaay bi di ñu xamal ni président Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg, la ko soxal dëgg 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 mooy mbay mi. Wax na ko de, nee na dinañu def suñ kéemtalaay kàttan ngir suñu mandat bi man na daal ñu marqué na suñu empreinte si li nga xam ne moom moo di si wàllu mbay mi de. Waaye lu ñuy soxal kay dëgg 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 mooy ñu def suñu kéemtalaay kàttan nag ngir ñu mën a moom suñu bopp si lépp loo xam ne ñu ngi koy lekk mbaa ciy dundee de. Dama ne gis nga loolee bés buñ ko defee bay dundee, dama ne gis nga loolu bés buñ ko defee, jàppal ni waay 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 day baax. Le Témoin quotidien ne ko gis nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi sa dund gën, waaye gis nga moom Ousmane Sonko premier ministre fi mu ne ni mu ngi sa école bi de, système éducatif. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga moom Ousmane Sonko fi mu ne nii école bu bees soppi xar kanamu jàng beeg jàngale bi nag ne ni si la nekk moom premier ministre de. Te gis nga ñoom syndicat d'enseignants yi nag fi mu ne nii ñu ngay approuvé, ndax moom premier ministre Ousmane Sonko lu toll na su 19 mesure, 19, fi mu ne nii la jël sa ay matukaay de, dama ne ngir soppi xar kanamu jàng bi ak école bi rek de. Loolu kay lu baax la. Ñu delluwaat si journal Bés Bi Le Jour, ñëwaat ci arrestation Bah Diakhaté. Dama ne Bah Diakhaté gaa ñi jàpp nañ ko de. Est-ce que dama ne niki démb ci la ko waa division des investigations criminelles daal di koy jàpp sa diwaanu Technopole. Bés Bi Le Jour ñu xamal nii gis ko moom activiste Bah Diakhaté ñu ngi ko jàppee offense du premier ministre. Dama ne ay kàddu yu nga xam nii ay kàddu yu ñagas rek daal di koy jël, daal di koy gàll ci loos premier ministre Ousmane Sonko. Lii moo tax ñu daal di koy teg loxo. Bés Bi Le Jour ñu indil kàddu yi nga xam ni Mame Makhtar Gueye Jamra gannaaw conférence de presse bi mu doon amal, ma ne waa Jamra waxati nañ. Mame Makhtar Gueye Jamra ne gis nga mbirum góor jigéen ci boppam réew mu Sénégal accepté wu ko, toléré wu ko. Waaye dama ne gis nga coowalu LGBT fii ci réew mu Sénégal, rawatina sa université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Waaye dama ne gis nga Jean Mélenchon ci boppam wax na, nee na man ci boppam maa xaaru toon kàddu yi nga xam nii yëkkati woon naa ko sa UCAD 2. Lii kay lu ma bett dëgg la, ndaxte xaaruma ko woon. Déet waay, déet waay, da ngay mbalak wala. Tribune yéene kaay bi di ko ñun si coowal borom ñaar tur yi. Waaye coow lii kañ lay fin? Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga dama ne coowalu góor jigéen si réew mu Sénégal ba tey ñu ngi si mbirum criminalisation de l'homosexualité. Waaye ba tey dama ne la coow li fin wagul de, ndaxte bu dee moom Macky Sall la mu waxoon gannaaw ba mu nekkee njiiti réew Mi leen la woon de. Dama ne gis nga suñu réew ak suñu askan pareeguñ nag, dama ne ngir daganal góor jigéen. Waaye gis nga bu dee premier ministre Ousmane Sonko tolérant la woote de, nee na gis nga dama ne mbirum góor jigéen gars yi toléré nañ ko fii si réew mu Sénégal. Waaye gis nga moom Alioune Tine yëkkati na ay kàddoom si yëgle kaay bi de, xam leen ne nañu resté vigilant de, tey gën a bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte lu ko mooy ab critique dëgg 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 la nar indi fii si réew mu Sénégal de, te lii baaxul ci réew mi. Dama ne Tribune yéene kaay bi di dikk ak ñun ba tey si li nga xam nii mooy arrestation de Bah Diakhaté, activiste. Gaa ñi teg nañ ko loxo de pour délit d'offense au premier ministre Ousmane Sonko. Dama ne ay kàddu yu ñagas yi nga xam ne moom Bah Diakhaté doon na ko wax sa ay vidéo yi nga xam ne doon na ko def rek. Dama ne yëgle kaay bi di ñu xamal ni activiste bi daal nañ koy placé à garde à vue. Fi mu ne nii gaa ñi fi mu ne nii xaar loo nañ ko de, xaaru ndëgëndiku ngir ba xam lan moo si topp rek. L'As Quotidien na ko gis nga moom Bah Diakhaté gannaaw kàddu yoo xam ne yëkkati na ko daal di koy wax Ousmane Sonko. Dama ne lii moo tax gaa ñi jëli ko de. Moo taxit L'As ne dama ne Bah Diakhaté moo nekk nag ab détenu politique bu njëkk si gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye bii. Déggal loolu. Le Quotidien di dikk ñun nag ci gestion du patrimoine bu état bu Sénégal. Dama ne premier ministre Ousmane Sonko bi kat caaxaanul de, ndaxte ñoom waa Sogepa si boppam daal nañu def bilan bi nag ba noppi. Bilan des cessions des immeubles la gars yi def de, ngir xool nag immeuble bu si nekk kan ak kan moo ko moom. Waaye dama ne ban immeuble moo si jaar yoon ak ban moo si jaarul yoon. Kon kay fi mu ne nii lépp yemm na. Waaye dama ne journal Le Quotidien dañu xamal nii gis nga boo bëggee dégg dëgg, dama ne ñu jegee pouvoir bi kay dëgg dëgg ñu si ëpp si ñoom ñoo ko moom de. Ay waay ndaw sàmbali ali kalañ la de, di xool kan moom moom immeuble bii far yàlla ñi gën a jege nguur gi nag. Waay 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 daal di si am seeni immeuble. Lii tamit beneen mbir la, dañ leen ko bàyyee rek ñu xool mën la fan la cooli di ñu jeexalee ko ak journal L'Observateur bii di ñu indil kàddu yi nga xam ne Penda Mbow nekk membre ex fondation Servir le Sénégal bu Ajaratu Marème Faye Sall, waaye dama ne ancienne première dame de la République du Sénégal. Waaye Penda Mbow fi mu ne nii wax na lu ko métti de, nee na j'ai été marginalisé. Lii la Penda Mbow wax de. Lan moo xewoon Penda Mbow? Waaye gis nga Penda Mbow bu waxoon mu neex, nee na je ne préfère pas parler de ce qu'il s'est passé entre Marème Faye et moi. Lii la wax de. Kon kay lan moo xewoon ginnaaw yow nangoo wax li xewoon sa digganteeg Marème Faye Sall? Kon kenn du fas yéene xam de. L'Observateur dañu indi nag coowalu opposition bii si digganteeg Amadou Ba ak Macky. Fi mu ne nii gaa ñi fi mu ne nii guerre des chefs la de. Kan moo war a nekk chef opposition bii? Fi mu ne nii loolu mooy coow le de. Ak lu si mënti am, jàpp leen nii Amadou Ba daal mooy chef de l'opposition, ndaxte moom moo génn deuxième sélection présidentielle bii. Ak lu si mënti am, nañ ko waxtaanee rek ba lépp jaar yoon. Ñeen doog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.